Di bàyyi bu baax.
Waaw, salaamaaleykum waa Cambérène, ñu ngi leen siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di jiital suñu nuyoo bi suñu xalifa El Hadji Duudu Maxtaar Laay mi nga xam ne si que moom la Yàlla teg ci jal bi. Yàlla na ko Yàlla dooleel, yombal xilaafa gi ba affaire yëpp li nga xam ne si que ni fa la bëgg a yóbbu diine maamam ji mu yóbbu ko fa. Di ñaanal nag sunu xalifa bi nga xam ne moom moo fi jógee, muy El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye mi nga xam ne mooy sunu xol. Ah, damay wax ni rek jamono bu tojee, ku nekk na jël sa tojit rek, xool noo ko utiliser mu jëriñ la. Ndax El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye de bi ndawam ak magam ak waxambaanem lépp da ko jël jox ko Yàlla, te Yàlla bu ko fi jëlee bàyyi ñu, ñun defaluñu Yàlla lu tax Yàlla war ñu fi bàyyi. Te dama naan dëjëm bi métti na lool, tiis na lool, waaye tamit jàngat la ci ñun, kenn ku nekk mu xam fu muy teg sa tànk, ñu xam ne àdduna bi jeex na ba pare. Ndax Yàlla bu demee ba jël ay nitam rek, war nañu taxaw xoolaat sunu taxawaay bu baax, xam ne àdduna toll sa kit ak sa conscience ci loon toll. Te li may wax nii nag tey, seen émission Yoonu Dëgg dafa ñëw ci quatre critères rek, ci ay scandale yi nga xam ne si que ni man scandale laa ko mën a tuddee, yi nga xam ne dafa xew si sunu commune. Te dañ Yàlla dafa dogaloon ñu toogoon fii wax leen ni fii moom golo dootul bay baabun di dund, rawatina Cambérène luy dundaa fi des, waaye lu ñuy dundee moom jeex na fi. Loolu moom yaakaar naa ne mooy la nga xam ne lu ñu gëm la, la nga xam ne fu ñu taxaw rek loolu la ñuy défendre, te combat boobu ci leen fas yéene nekk ba keroog Yàlla di ñu jël. Waaw, li leen ñu dalal tey nag seen émission bii nga xam ne mooy émission Yoonu Dëgg. Tey dañu am sujet bu am importance ba nga xam ne si gën day wax ci lu àllum fonds yi nga xam ne moo dugg ci maire bi te mu umpoon askan wi nga xam ne mooy askanu Cambérène. Te may faral di wax ni nañu bàyyi di wax maire bi amul dara, ndax faral di wax maire bi amul dara dina tax ku fi toog doo fi def dara. Te sunu monsieur le maire, ku ko xool sax réellement da nga naan maire bi sax amul dara, parce que doxinam ak waxinam ak ni nga xam ne noonu lay jëfee sax, maire bi amul dara moom da koy refléter ba koy refléter ci image am. Or que ni c'est faux, ñun am nañ lépp, am nañu lépp. Damay ñëw ci benn anecdote rek. Dafa am benn groupe bu fi juddu, ñu tuddee ko groupe CIDC, mu àndoon ak groupe bi nga xam ne mooy groupe les sages, muy paa yi ak chef de village ak monsieur le maire en personne. Te lii ma la ñuy wax, ki nga xam ne mooy ministre Omar Gueye moo ko génne ci gémmiñam. Monsieur le maire mu ngi toog, sage yi ñu ngi toog, muy paa yi ak groupe bii di CIDC. Femmes yi daal laa xam ne ñoom ñoo manqué ci rencontre boobu. Te dama naan Yàlla suy atte day bàyyi bu ñëpp ñëw muy doog a atte. Te keroog li nga xam ne moom la ministre bi di wax, monsieur le maire bi mu toogee moom weddiw ko. Te bi affaire yi jaalaatee tamit moom weddiwul li nga xam ne si que moom la wax, ndax ministre baa ngi wax ci kanamam muy dégg. Mu amoon ci groupe bi nag sage yi nga xam ne si que ni ñoom dañoo amoon question ba nga xam dañ ko posé woon ministre bi, xamal ko ni ñun dañoo participer Sénégal, mais en retour amuñu dara. Maire bi ni ko, ministre bi ni ko bul wax loolu, ndax lu tax bul wax loolu, moom dafa am ku mu envoyé message ne ko na ko envoyé chiffre Cambérène. Mais bi mu ko envoyé chiffre Cambérène, ñun ñëpp dañoo buus be. Te loolu dama ne scandale la ba nga xam ne foog ñu wax ci, ndax dañu ne Cambérène luy dundaa des, lu ñuy dund jeex, li ñuy dundee jeex na fi. Scandale yooyu bokk na ci parce que chiffres yi dafa bari, ah, chiffres yi dafa bari, parce que boo xoolee rek chaque weer bu dee rek daana ko rek lu toll 39 millions dinañ ko dugal ci mairie bi fii chaque weer bu dee, pour li nga xam ne si que acte 3 bi, li nga xam ne moom la monsieur le maire war a jël pour fay ko ñi nga xam ne mooy hôpital beeg ak service yeeg ñi nga xam ne moom la leen war a fay, li nga xam ne ci état bi lay jógee di ñëw, 39 millions dina fi dugg. Te bokkul ak damay jël ñaari année, benn année bi mooy 2019 ak 2020, parce que ñaari chiffres yooyu daf ma amal importance, ndax 2019 bi chiffre yi toll na ci 2210 millions yi nga xam ne si que ne fonds de dotation kese la mu dugg fii. 2020 bi 309 millions dugg na fi comme fonds de dotation. Waa léegi fonds yooyu yëpp doo fi dugg te li nga xam ne mooy juuti bi nga xam ne mooy génne ci marché bi, man du ma amuluma importance, ndax juuti bi xam naa ne tollul nen. Mais magasin yi nga xam ne ñoo fi nekk di fay patente, xaalis boobu noonu yëpp ñu koy dugal ci maire bi. Suñu bëggee gëmloo ni maire bi amul dara wala attanul équipe municipale bi nga xam ne waroon maire bi waroon na ko teg, ndax maire bi mu ngi encaissé xaalis ba nga xam ne balai, râteau, brouette pour nettoyage la, naka nga ko mën a encaissé te boo duggee ci maire bi amul ay matériels yooyu nga xam ne moom la ñuy nettoyer? Benn ñaareel bi, équipe municipale mënoon nga am équipe municipale ba nga xam ne day commencé Nations Unies, Nations Unies lay tàmbalee di bale ba buntu Cambérène, maire bi di leen fay, maire bi attan na ko. Mais gannaaw ba ñun ñoo ni dara amu fi, moo tax monsieur le maire du fi def dara, te keneen ku fi toogit du fi def dara, parce que ñun ñoo leen koy yombalal. Léegi ma leen xamal ni fu dara amul xëccoo mënu fa am, fu dara amul xëccoo mënu fa am, te candidat yi dañu bari. Te li tax ñu génn di wax, dañuy bañ kii nekk maire suba, xamuñu ko Yàlla dogal mu nekk maire, kii nekk maire suba bu nekkee maire, système bi nga xam ne moom la maam Amadou Samb di doxale, bu yoree système boobu noonu, dëkk bi mooy gën a sooxe.
Te dañu leen bëgg a xamal ne on vous surveille. Képp ku jël maire bi, dinañ xool sa tànk fan nga ko teg ak ni nga xam ne loolu nga ñu waxoon ban teg la ci maire. Boo ci nekkul, ñu fàttali la, xam ne yaa ñu waxoon lii te nekkoo ci. Loolu benn la. Ñaareel bi, xaalis boobu bu mu génnee nekk scandale, est-ce que yéen seen xel nangu na monsieur le maire toog fi ñaari mandat sans rien faire, du bale, di nettoyer, bu ñu bale sax doo ñëw, yëre yu baax nee nga doo ko sol, oto sax nga ni yow doo ko dawal, te pourtant jox na la oto ba nga xam oto service la, nga ni doo ko dawal? Comprendre li ma la, parce que lan bëggoo ñu gis la, jàpp ne xaalis bi yow maire yaa ngi toog ci xaalis bu bare bari. Loolu ngay bañ, moo tax nga profité bi scandale bi jàllee, nga xam ne sa mandat jeex na, Covid bi moo fi bàyyi muy ñaari at yi nga xam ne moo fi jàll, atu Covid bi la, moo tax nga toog fi, moo tax élection amul. Léegi naka nga mën a defee yow bi nga xam ne si que ne dem nañ ci ministre bi avant boobu, yow jéemoo dara ci marché bi, defoo fa dara, nga bàyyi ban dem ba chiffre yooyu génn, nga bëgg suba bu la nee ana xaalis bi, nga ne xaalis bi kat dugal naa ko bërëb sàngam, nga dem ci marché bi commencé déggati fa ay magasin yi nga xam ne ci marché ba nga xam ne benn renforcé woo poto yi benn. Ñaareel bi, da nga waroon toj marché bi sax, yëkkatiwaat ko, ndax xaalis bi am na fi, mu ngi ci mairie bi fii, sunu xaalis la, dañ koy wax. Xam nga li ma la renforcé woo kii bi, renforcé woo, nan laa ko mën a waxee, poto yi. Beneen bi, magasin yi nga xam ne moom nga yéegal si kaw, ñun xam na lu tax nga yéegal ko, da ngay jéem a teg xel ak dañu jaay muus pour léegi suba bu ne ana xaalis bi, nga ne xaalis bi joxoñ marché bi ne def naa, defar naa ci marché bi ak nangam ak nangam. Parce que sa mandat bi nga koy am dëggantaan la moo tax jéemoo ci dara, bàyyi ba xaalis bi génne nga koy doog a jénne, parce que da nga bëgg suba bu ne ana xaalis bi nga am foo joxoñ ne xaalis baa ngi fii. Ndax bu dul marché bi amoo lenn loo mën a joxoñ ne maire bi teg na ko, ku ko gis wax ma ko. Ndax bu dee nettoyage, waa dëkk bi ñooy organiser seen nettoyage bopp. Te dama xëy dégg ci weewu bay ñu ni ma monsieur le maire daa bëgg nekkaat candidat. Moo tax ma ne attends, mais kii est-ce que ça va? Parce que yow naka nga ñuy defee jëf ju toy nii ak jëf ju rëy nii? Ah, bu demul woon ci ministre bi, ñun duñ mos a comprendre nekk xaalis bi doy nii mu ngi fiy dugg, nga xëy ne bëgg nga bëgg a nekkaat candidat. Loolu mooy yéen da ngeen jël ñu daal, ñun Cambérène daal, da ngeen jël askan wi daal, jàpp leen seeni ay dof ya nga xam ne si que ne vous pensez que ni da ngeen ñuy lire ñetti livre, ñeenti livre, jàpp ni yéen a gën a yeewu ñëpp quoi. Loolu mooy problème mu Cambérène quoi. Te kenn du wax, boo waxee ñu naan non, c'est que c'est-à-dire xaalis bi du ko jig, ah, ku lekk xaalis Cambérène du ko jig. Sa waay, nañu bàyyi suñu xel ñuy foye. Xaalis bi lu ñu man, ñun ñëpp xam nañ xaalis bi lan la man. Xaalis bi xam nga lan la man: defaraat sa kër mu rafet, dawal jënd ci sa oto, dawal ci mu rafet, sol say jasneer yu baax, di si njoñ say ginaar. Loolu la xaalis bi man, ak takkaat ci sa jabar, xale bu ndaw takkaat ko ci. Loolu la seen xaalis bi man. Bu fekkoon xaalis bi laal dee la, xaalisu Cambérène ñi ko fi lekk ñëpp dinañ ko fi bàyyi, ñu wax ko te dee. Loolu mooy erreur yi nga xam ne si kat am na ci dëkk bi, parce que ñun suñu idées yi ak ni ñuy doxalee ak ni ñuy xalaatee, man parfois je me demande est-ce que xalaat yi xalaatu nit la quoi. Balaa maa dañu naan xaalis dëkku Seydina Issa bi, lu fi waaye def di nga ko gis. La moo tax gars yi léegi jël dëkk bi def ko gâteau, chaque jour ñuy gën a dóor rek muy gën a metti, parce que ku dóor xaalis bi tey nga ci mën a am, lekk ci say ginaar, dawal ci say oto, takkaat ci say jabar. Loolu la xaalis bi mën. Leneen lu leen wax mën nag ay meew la. Loolu man maa leen ko wax. Loolu benn bi la. Ñaareelu scandale bi mooy teenu Maam Seydi. Teenu Maam Seydi moom, lu tax ma sawar ci, parce que loolu dafa nekk patrimoine ba nga xam ne patrimoine national la, patrimoine ba nga xam ne Seydina Issa Rohou Laye moo bëttoon teen boobu pour Cambérénois yëpp. Mais teen bi, Ageroute bi mu xam ne soxla na foofu dara, Ageroute dafa am daf leen pour def ñaari proposition. Ageroute daf ni leen soo leen bëggee, ndax gars yi dañ ko defoon école ba nga xam ne école privée la. Ñu ni nag ñoom, ci li ma dégg ñu wax, nee nañ école bi dañ ko def pour baadoola yi. École privée pour baadoola nag Cambérène kese la am. École privée pour baadoola pour Cambérène kese la am, ba nga xam ne da ngay fay weer bu dee, fii rek la am. Léegi ñoom bi ñu nee ñoom dañ Ageroute bi nga xam ne laal na terrain bi, Ageroute dañu leen léegi da ngeen may wax li ngeen bëgg, man ma tabaxal leen ko. Su ma leen ko tabaxalee ba pare, man dinaa jël, no comment dire, dinaa leen ko tabaxal ba mu pare, ma équiper leen ko, jox leen seen caabi. Paa yi ni ko non, xaalis nga ñuy jox. Mais ci xayma ñu ngi leen ñuy jox 46 618 000 francs la leen Ageroute jox. Man xam ne chiffre bi leer laay joxe, ndax li may wax dama ko maîtriser, dama ko xam, te dafa am combat ba nga xam ne ci leen fas yéene dee incha Allah. Léegi bi Ageroute jëlee xaalis boobu noonu jox leen, kan moo ma mën a jox garantie ni paa yi duñ jël 5 millions wala ñu jël 10 millions def ko ci li def, ñu def ko seen poche? Parce que teenu Maam Seydi nee mu mel ne man je crois que ne sax ñoom ñoo ko tey bàyyi ko ne pour léegi teen bi disparaître, bu ko defee espace bi gën a mën a yaatu, ñoom li ñu bëgg a doxal ñu doxal ko fa. Rawatina paa yi nga xam ne ñoom ñoo encaissé xaalis bi, ñoom bi ñu ko encaissé, non seulement.
Encaissé ñu koy ko dañ ne affaire bi affaire de quartier la, duñ ko def affaire de village. Waaw, bu fekkee affaire de quartier, xanaa ñun waa xanaa kon Sékou Touré day am raison, ndax terrain bi jamono la nekk. Waa jamono bu la neexee ñu ne affaire de quartier la, te Baye Seydi Thiaw moo ko maye woon pour jeune Cambérène yëpp. Hôpital bi suñu neexee ñun waa Kawsara ñu ne affaire de quartier la, parce que ñun waa Kawsara ñoo fi dëkk. École bi waa la deux bu leen neexee ñu ne affaire de quartier la. Terrain Cambérène waa Diamaguène bu leen neexee ne affaire de quartier la. Léegi ñi seen quartier amul dara nag, ñoom dañuy xuj xujaara. C'est que xam nga yéen Cambérène dafa neex, vrai gâteau la quoi. Cambérène vrai gâteau la. Te dama ne benn mbir dinaa leen ko wax. Gis nga dafa am système ba nga xam ne ñun foog ñu war ko comprendre. Xam nga système lan la? Gis nga Cambérène kun fi jox juróom ci lu ñu war a lor, yow nga jël ko ak koo mënti doon, mbaam nga. Te dama ne mbaam dafa am nooy comporté ak moom, ni ngay comporté ak mbaam nag lii la. Mbaam ci kanamam ngay taxaw, doo taxaw ca gannaawam, ndax mbaam amul ay béjjën. Boo taxawee ci kanamam du la mbëkk, waaye boo taxawee ca gannaawam dina la weq. Te mbaam yi nga xam ne ñoom la nekkal, ku ci wan gannaaw di nga ñu weq, dañoo weq weq ba ñuy bëgg a dee. Ñu leen bëgg a xamal ni yoon boobu ngeen xam ne moom ngeen jël, jaru sa ngeen si sonal seen bopp. Fii lu fa waaye lekk di nga siiw ni beñee, ndax léegi télé ci poche la ñu yor, te fii la ñuy toog. Ku laal li nga xam ne mbirum Cambérène la, ñëpp ko bokk, ñu toog fii wax ko ak koo mënti doon. Beneen bi mooy toolu paay yi nga xam ne si que ni boo demee marché Gueule Tapée fii instant bi commencé nañ ko dagg. Ñi koy dagg mooy defoon ko lu dul rek dañu neewal doole, parce que li may wax, gis nga organisation fu mu amul nii rek lay demee. Ku ñu song da ngay faible, ñu neewal la doole, def la li lay def, après dem seen yoon, parce que ñun on est mal organisé. Bu fekkoon organisation yi war dëgg am nañ ko, ONAS lim ñu def ba mu ñu ko defee bu yàgg, ñu jële ci leçon jàngat. Suba balaa ngaa jël suñuy toolu baay wala suñuy toolu maam di nga ko xool xoolaat ko. Mais li may wax rek, lii dal si Samba Paate day toog di seetaan ndax yegg siwul ci moom, mais bés day ñëw mu jóge ci Samba ñëw ci Paate, te bu boobaa nii rek lay demee. Néewal doole gi nga xam ne ñu koy néewal doole, ñàkk organiser moo ñu ko teg. Te bis bu ñu organiser woon xam fi ñuy teg sunu tànk, tool yi balaa ñu koo laal, non seulement booy laal toolu jàmbur di nga ko fay la tool bay jar nga koy doog a jël. Bu fekkee mbirum état la, su lu ko bëggul jaay doo ko mën a jël. Mais bu fekkee boo ñëwee rek da ngay teg sa loxo rek pousse mu dem, parce que leen naa moo tax on est mal organisé, dañuy toog di seetaan malheur kii mooy bonheur kii. Loolu mooy suñu problème ñun waa Cambérène. Dama ne nañ ci veillewaat bu baax a baax a baax, ndax dafa am benn wax ju am solo ja nga xam ne dafa jar a bàyyi xel ci mal organisé wu. Ndax bu nu organisé, wallaahi azim, lu ñu bëgg dinañ ko am. Troisième bi nag mooy li jëm ci wàllum politique, ci laay ñëw, ndax lu tax ma ciy ñëw mooy damay wax ne politique pour sa askan lu baax la, politique pour sa bopp yow kese mooy politique bu bon. Politique ba nga xam da nga koy def pour nax nit ñi, pour yow sa mbiru bopp, loolu laa condamné. Mais politique pour sa askan dafa baax, ndax réew mii nga xam ne moom la nekk Sénégal, ñun ñëpp ñu bokk budget bi, sénégalais yëpp ñoo ko moom, te ñun ay doomu sénégalais la, rawatina ñun ay doomu Cambérène. Ñu participer ci Sénégal la nga xam ne kenn participer ko ci Sénégal. 1 ba 26 bu ñu ko joxewul woon ay milliards la xajoon na suñu bopp. Baye Seydi Thiaw jàmbaaru yàlla jooju jël ko jox ko état du Sénégal ngir Sénégal moo soxla woon. Mais léegi ñun en retour lan lan gagné? Lan lan gagné? Tax boo demee Ningala fee rek, boo xoolee dex ga sëq na ko ba nab ba moo daana loon guy nga xam ne mooy guy Ningala ba lépp. Ñun ñu ngi toog di seetaan, lu ñëw dal, lu ñëw dal, ñuy toog di seetaan. May wax ni dafa am la nga xam ne buñ ko bëggee foog ñu am organisation, rawatina yéen suñuy politiciens yi, muy opposition muy pouvoir, politique leen ba mu neex. Mais politique bi nag ngeen politique ko ngir seen askan, waxuma ngeen politique ngir seen mbiru bopp yéen. Ndax man dama naan Seydina Issa Rohou Laye mi nga xam ne moo sanc dëkk bi, mooy borom dëkk bi, ñëpp xam na ne moo tracé dëkk bi. Ba mu tracé tali bi ba pare, ñan ñoo ko goudronné? C'est les tubaab colon yi, ñoom la fi fekk, ñoom ñoo ko goudronné. Bi nga xam ne école bi nga xam ne mooy école Seydina Issa Rohou Laye, bi mu ko defaree ba pare, ñan ñoo ko tabax? État bi moo ko defar. Kon loolu relation diplomatique la ba nga xam ne si que ne ñun war nañu ko am ak képp ka nga xam ne jaar nga fa, muy opposition muy pouvoir. Parce que dama naan kër gu mag gee nga xam ne moom lañu am di ko tiitaroo, nan waxante dëgg, ñun taalibe yi ñun la waroon, ñun ñoo waroon cotiser, ñun ñoo waroon organiser wu di defar suñuy mbiru bopp, lu ñu mënal suñu bopp ñu defar, bañ a xaar ñu defal ñu ko. Mais gannaaw bu koo fi laaj juróom mu mer, koo fi laaj juróom du teg, wax rek la ñuy def, jëf bu jotee doo gis kenn. Suñu xel yi nañ koy use si lu ñuy jëriñ. Problème mu autorité nag moom lañ am, ndax ONAS li muy dox ak ñun, ni muy dundee ak ñun, ñu dox suñu diggante ak ONAS la ONAS respecté wul, moo tax ñun mënoon na respecté. Beneen bi, financement yi nga xam ne président son excellence da ko génne, financement yooyu pour réew mi yëpp la. Sénégal Cambérène kan moo mën a wax kan moo jot ci financement yi un franc? Kenn. Parce que considéré ñun la moo tax, parce que amuñu ay autorités ya nga xam ne, amuñu ay politiciens ya nga xam ne seen loxo egg na fi nga xam ne si que ni foofu la war a yegg. Kon gannaaw ba nag dañoo am problème autorité.
Ngalawaay nañu xool nu ñu créer ñun ay autorité, suñu politiciens yi ñu pousse leen, man leen def ay député. Ñi nga xam ne si que ne sax am na rang ministre, ñu def leen ay ministre, parce que c'est possible. Il suffit que ñu ànd rek xool fi ñuy teg suñu tànk rek, dañuy mën lu mel noonu. Parce que fii fekkee suñu problème yëpp dañ ko bëgg régler ci masata, ci néegu Yàlla bi, wala dañuy ket dugg ci kër jàmbur yi. Da ngay dugg ci kër nit mu fuññaaral saasal kanamam, nga xam ne kii ñëw bi nga xam ne ñëw nga fii ça les pas arrangé wu. Parce que man li may wax, man manumaa ñaan, manumaa ket. Keneen ku ko def nag yow yaa xam, mais man manuma ko. Mais pourquoi pas du créer autorité yi nga xam ne bu jooy jotee ñu dem ci ñoom, jooytu ci ñoom, ñu faj suñuy problème. Mais fii la ñu toog naan autorité yi respecté ñu, respecté ñu. Sa waay ku respecté wul sa baay mënu la respecté yow doom ji. Qu'on se dise la vérité. Te ñu dox suñu diggante ak autorité yi la autorité yi jàppewul ay nit, moo tax duñu jàppe ñun ay nit, ñun population bi. Beneen bi may wax ne nañu bàyyi di yëg ci oto yi nga xam ne oto gumba la, ndax duñu wàcc fu ñu neex te ci soog rek la ñu jëmale. Ndax oto bii nga xam ne moom la ñuy yëg chaque jour rek, seetlu leen li ma leen wax. Cambérène ñaata yoon la fi xeex ci xeex ba nga xam ne ñëpp dañoo xam ne lii dañ ko tooñ, kenn mën loox lu mu tooñ. Mais suñ xeexee ba pare, ñun état bi dañ koy neutraliser, dañ koy gagné de. Mais mbaam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu biir, ñoom ñooy dëpp suñu combat. Te ba ñuy xeex xeex ñu seen kër la ñu toog du ñu seetaan. Buñ xeexee ba pare, ñoom la ñuy yebal ñuy négocier. Bu négocier leen arrangé, du négocier mukk ñun du ñu arrangé. Loolu dafa jar a bàyyiwaat xel, ndax ki xeexul bu fekkee chaque jour mooy jëriñoo xeex ba nga xam ne askan moo ko xeex, jar na taxaw ñu wax ak moom. Parce que dama naan bu dee ñee, man wax dëgg Yàlla xam naa ni may taxawee ak ñoom, ndax li ma jàppante ak ñoom ñëpp man la Yàlla may ndam, muy waa dëkk bi. Xeexin fi xeex yëpp Yàlla dogal na ñun ñooy am ndam. Mais après mbaam yi nekk fii nag ñoom ñooy dëpp combat bi. Kon man dama jàpp ni adversaire yi ñu ngi suñu biir, ñun ñii ñooy suñu adversaire avant ñu naan ñee, ndax bu neutraliser ñee rek, neutraliser ñee yomb na. Te Sénégal dafa nekk dëkk ba nga xam ne xamuñu ko dóor, ku fayu la ñu xam. Te dama naan Cambérène saa bu xeexee rek Cambérène la ñu tooñ, mais buñ koy nettalee duñ ko nettalee noonu, ndax gars yi xëy na ñuy gis dañ naan Cambérène dañoo violent, dañoo violent. Te tooñ bu jeexul xeex du jeex, tooñ bu jeexul xeex mënta jeex. Te saa buñ xeexee ñun dañu tooñ, mais mbaam yi nga xam ne ñoo nekk fii nag di dëpp suñu combat, mbaam yooyu nag ñoo jar a waxal, ndax ñoo jar a xeexal, ndax ñooñu buñ xeexul ak ñoom chaque jour rek lu ñu bëgg ñun duñ ko mus a am. Te incha Allahu rabi fii ku fi lekkati dërëm ba nga xam ne dërëmu dëkk bi la, ñun xanaa ñu bañ ko yëg, mais buñ ko yëgee dinañ toog wax ba nga siiw ni beñe. Waaw, loolu beneen la. Beneen bi nag mooy yéen cogg yi leen lu ñu dal yéen la, yéen moom yéen dama Yàlla baal quoi, mais yéen ça va pas quoi, parce que yéen yéenay fekk ginaar bu toog ngeen ne kan nag bee di ñëw yaa ko ëpp yàpp. Ginaar bi xam nañ da ngay duul de, mais day lay obligé sax gëm yow ci duul yooyu nga xam ne moom ngay duul. Ma leen ñuy wax ni nag gannaaw ba saa boo leen lekkee jërëjëf ngeen ñu wax, saa boo leen solee yére jërëjëf, boo leen naanee jërëjëf, boo leen reggee rek jërëjëf, ndax yéen moom seen lépp ci nit ñi ngeen ko yaakaar. Moo tax wër di duur rek fépp fa nga xam ne si gën lu baax la ngeen xool noonu leen ko seppee teg fa leneen lu bon. Man nag lii ma man xam naa ne cogg mënu ko, ndax yéen dañ leen abal gémmiñ, abal leen ay bët. Yéen fi ngeen ñu xool dañ leen koy xoolloo de, li ngeen ñu wax dañ leen koy waxloo, ñeme woo leen wax la nga xam ne si que da ngeen xam ne lii Seyna Laay di wax, yéen a gën a maîtriser yéen li Seyna Laay di wax, mais xam ngeen ko. Mais lan moo tax doo leen ko wax? Parce que ay coggu ngeen, da ngeen ko yaakaar ci nit, moo tax doo leen mën a wax. Man mi nga xam nag yaakaaruma ci kenn, Yàlla mii laa yaakaar. Lépp la nga xam ne bëgg naa ko wax muy dëgg dama koy wax, te damay osé ñeme taxaw wax ko, ndax xam naa ne ci dëgg laa taxaw. Yéen coggu yi, ngelawaay ngeen coggu yi, xoolaat leen seen taxawaay. Yàlla de jàmbaaru Yàlla boobu di Serigne Abdoulahi la jël barki démb, yàggul dara. Moom mi nga xam ne léppam Yàlla la ko jox, Yàlla bu ko jëlee ñun ñi nga xam ne si que ni defal ñu dara Yàlla la, moo tax Yàlla bàyyi ñu fi, du sunu jàmbaar moo tax Yàlla bàyyi ñu fi. Dañu xoolaat taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax. Te ma leen ñu waxaat benn mbir quoi, gis ngeen sawaay gars yi yor nañ ay contact yaa nga xam ne il suffit que benn allo rek, allo diw laa bëgg mu xëy rek ñu jël leen ngeen liggéey. Mais xam nga lu tax duñ ko def? Parce que xam na ni question de temps la, il suffit que miin ngeen rek da ngeen commencé tax non waaye sa waay sëñ bi ma boole ak yow, sëñ bi kàccoor la rek. Ñoo ma ko gën a xam, parce que man li may wax dama am benn copain bu mos a ñëw ci man ni ma Seyna yow lan moo tax saa boo waxee rek nga dal ci kaw sëriñ si? Man ko mosuma dal ci kaw sëriñ si, ci kaw mbaam yi laa dal. Parce que sëriñ jub ci ñëpp lan ko taamu, mais sëriñ la gën a jekk. Te ñun dama naan 2011 ku ko fàtte man Seyna Laay fàttewu ma. Sëriñ ñu jaay du taalibe, bu ñu taalibe jaayoon tama du ko ëppi buum. Sëriñ boobu ku ko considéré wàllu yaa xam, ku ko considéré du Yàlla yaa xam, mais man sàcc la ci man, man loolu laa jàpp. Est-ce que comprendre li ma leen wax? Parce que vol de confiance la def. Saa bu ñu xeexee ñoom ak ñu mel ni ñoom ñoo ñuy jaay chaque année. Te loolu on le dit haut et fort, dañ koy wax.
Ku bëgg ñu wax, ku bañ ñu wax. Bu dee loolu leen naqari, tuumaalaat leen ma, man bañu ma ngeen tuumaal ma, mais xam naa ne li ma mën mënu leen ko, loolu moo leen naqari. Bi ci des mooy yéenay samay sponsor, yéen cogg yi, ndax sama tànk fi ma koy teg, Yàlla dogal na yéen a tax ma gën koo xam. Ndax dama naan àdduna bu la ñëpp di xool, da ngay jaar fu leer, te bu fekkee da ngay jiite tàngaay na fekk nga set ba pare. Te Yàlla dogal na saa bu ma tëddee damay nelaw, ndax dama kit ak sama conscience. Loolu moom Yàlla defal na ma ko bu baax a baax a baax. Beneen bi mooy le mot de la fin. Ngalawaay, ngalawaay, lu daganul ci baay man ta dagan ci doom. La baay doon bañ ba am ci jërëjëf, ma ne doom ju ko nangu juboo. Loolu man maa ko wax, doom ju nangu rek loolu juboo. Te fii kun fi jox juróom juróom ci lu ndara lor askan wi nga téye ko, mbaam nga. Loolu maa ko wax, ku mënta tekk sa baay, ku mën a nekk sa maam, mbaam nga. Ndax dama jëlee ci jëmm ju sell ju rafet jooju di Serif Al Ousseynou Laye, mu ne woon maay doomu diw, maay sëtu diw, yow ma xiyaam dafa jariñ dara. Te il est mieux placé pour wax baayam yonent la, maamam yonent la. Te moom sax moom laa xamul lan la moom, waaw, parce que moom macha Allah, Yàlla na ko Yàlla na gën a teere kooku, macha Allah, balaa ngaa xam ne am nga rek, amoon nga rek nga ñàkk, wallaahi azim. Waaw, loolu moom dama leen koy wax ngeen xam ko. Bi ci des nag mooy la kii waxoon, nan laa ko mën a waxee, la góor ga waxoon rek pour togg yi yéen. Dafa ne woon xale bu reewee da nga koy romb nga noq baayam mu xam ne doo moroom. Man cogg yi du maag yéen, maag ñi la ñuy jox ordre yi na leen yàq leen ko. Loolu la, parce que xam ngeen ne siège bi ngeen toog daa dëgëratul, boo leen duggee xaloo mën ngeen ñu gis. Man instant bi da ngeen xool naka ngeen mën a def ba mën a taxawaat. Man ak ñooñ la, du maag yéen de, man du maag yéen, ndax teguma leen sax bët. Man bi ma xoolee combat bi xam ne ñii ñooy samay problème, ci ñooñ laa jubali direct, du maag yéen. Yéen nag dañ leen jël lépp pour teg la sale boulot chaque semaine ngeen ni Seyna Laay, Seyna Laay. Mais li ma jaaxal, li ngeen ñu wax Seyna Laay yëpp du mujj fenn. Man loolu moom moo ma yéem man ba tey. Bu fekkee Seyna Laay moom xanaa moom lan la ci dëkk bi ba li muy def dara du ko ci fekk. Parce que yéen li may wax rek, parfois ma daje nii sama yow Seyna gën naa la gis de, ma ne ko waaw, man maa ngi fi def, parce que xam nga lu tax pour ñoom maa ngi kër xaj, ndax kaso ngeen ma yéene ba di ngeen dund ba dee doo leen fa gis de, di ngeen dund ba dee ba dee doo leen ko gis. Te saa bu ma xëyee may jàkkaarloo ak yéen, leneen ngeen ci man mu ngi nee di dem, kase ngeen yi man ci man kase. Ndax xam naa ne bu ndaje woon yow mal xëyam sax noonu laa leen di rombee duggaat jëne ñu naan mu ngi nee dem, nga gis ñu soxor yi naan la du moom de, doon du roo de, Yàlla lu mu defar ñaar la ci defar. Loolu beneen la. Bi ci des, Seyna Issa ñëwaat na fi, Seyna Issa ñëwaat na fi. Lan la wax? Nee na moo leen wala leen sàgganee yaraaxtane leen. Nee na dolli na ci, nee na boo leen nee yàcc ni yasar bëgg lu yomb ak di yàq di ko xaar moom muy ñëw defar, nee na bu boobaa yaraax dina leen gën. Nee na loolu ma envoyé leen ko message. Mu ne nag yéen a taxaw ni kat Seyna Issa moo ne woyu du fi màggete. Waaw, mais na nag man Seyna Laay man mu ndaw bii, man li ma jaaxal mooy terrain yi fi nekkoon ñi ko sàcc yëpp ñi ko dóor, ak xaalis bi nga xam ne moo fi dugg ñi ko dóor ñëpp ay màgget la. Man loolu moo ma yéem, point d'exclamation. Loolu nag laa leen indiloon kon seen beneen émission bi nga xam ne mooy émission Yoonu Dëgg. Ñu ngi leen ñu siyaar waat bu baax a baax a baax, di ñaanalaat sunu xalifa bii nga xam ne moo fi ne, Yàlla doolelaat ko bu baax a baax, kàttanal ko ba diina maamam ji fu mu ko bëgg yóbbu rek mu yóbbu ko fa bi barkeb Seydou Wujooj quoi. Ñu ngi leen ñu siyaaraat bu baax a baax a baax, di leen jéggaluwaat nag bu fekkee wax nañ fi benn wax ja nga xam ne si que ne rek day déranger. Mais cogg yi yéen moom wax dëgg Yàlla amuñu leen ñuy wax, yéen moom nekk leen ci li ngeen ne la, di ngeen arrière ni taat, da ngeen ñu arrière rek, parce que yéen li may wax rek ni ngeen ñu dundee moom wax dëgg fa Yàlla man dee moom moo ko gënal quoi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, soppi leen ba ngeen xam ne àdduna bii moom sa waay koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar, fa ngeen génn rek jéem a utali seen bopp, ndax gars yi dañ leen ñu exploité rek, ay duulal la ñu doyalee. Te dama naan duulkat beeg kay déglu ñuy duul ñoom ñaar ñoo yam. Te yéen ñi nga xam ne si que ne yéen a jël booy yi def leen ay espion, dugal leen ci kër yi ne la ata xoolal lan la ñuy waxtaani ñuy ñëw, ay duulkat ngeen ni booy yi nekkee ay duulkat, ak ku ko ci man di def rek ay duulkat ngeen. Loolu laa amoon li nga xam ne si que moom laa leen indi seen émission bi nga xam ne mooy Yoonu Dëgg. Ñu ngi leen ñu siyaaraat bu baax a baax a baax.